El Hadj Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di sant Yàlla, di kontaan.
Futur président de la République.
Alors naa def saa maa ngi nuyu, di nuyu boy bi, di nuyu
La ziar namm la.
Boy ban?
saay maa ngi koy nuyu.
Loo jël hélico?
Ego ca ma dox jël iliko, ah ma dox jël iliko.
Damay bañ nga tiim dëkk bi rek.
Yàlla.
Futur président, ñu ngi lay nuyu lu bare bare.
Merci, jërëjëf, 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 Yàlla wala.
Commencé commencé nga campagne bi wala commencé goo ko?
Non, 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 bëgguma yàkkamti. Ñi mën naa leen a yoxal.
Amadou Ba toj na café.
Mbëri yi ma dajeel mën naa leen a yoxal.
Waaw waaw.
Ñii kenn bëggu leen.
Dëgg la, te yow nit ñi, yow yaay député du peuple.
Ay Amadou Ba mun gañe Parcelle.
Waaw.
Ay Aly Ngouille dal nañ sama xel. Ki nga xamante ne ki moom la ñuy wax ay Abdoulaye Daouda Diallo, ñooñu dal nañ sama xel.
Waaw.
Karim ni may campagne ak moom xam naa ko, fayal bor bi fa laay jaar.
Xalifa.
Khalifa Sall fayal bor bi. Sama bilan, sama programme, Khalifa fay, Karim fay, ñu financé ci xale yi.
Waaw.
Loolu mooy sama bilan, mooy sama programme campagne.
Mooy sa bilan. Très bien.
Ak tamit ku taal ñu taal, ku taal ñu taal, ku taal ñu taal la.
Ku taal ñu taal.
Loolu mooy programme, ku taal ñu taal, taal ñu taal, loolu mooy sama programme.
Léegi sax yow, xam nga yow dangaa war a nekk futur président de la République.
Waaw.
Léegi nan nga gisee ñi nga xam ne rek moo di pëccëxoo bi am APR diggante ki nga xam ne rek moom moo di ki nga xam ne rek dama dëpp kii ba dama koo dëpp Amadou Ba ak ki nga xam ne rek, dama dëpp sama dama koo dëpp li kenn mësu koo gis.
Dama laa bëgg mais neexoo faral. Noo ko faral.
Moo gisee li nga xam ne waaw man
Da nga koy jàng ba jàpp ko sa xel doo ko toog.
Waa ngay seet ñan ngay seet ñuy pitaxoo APR.
waaw sama feuille yow.
Waa seet seetal nañ leen ko xaar mu seet moo kan la kan ak kan
Waaw, ki nga xam ne waaw mi ngi nii lay lay laa. Ah non, Amadou Ba la
ak kan
Ok.
ak Abdoulaye Daouda Diallo.
ana kayit bi.
Mi ngi nii. Noo ko gisee, Maître El Hadji Diouf? Non, dama ko dëpp.
Waaye ñooñu nag daanaka sax ba naa ban toog sama yoon newut ci ñoom. Bu ma sañoon ñu gën a pëccëxoo, gën a mattante, gën a gajante, sama yoon newut ci ñoom. Bu ma sañoon seen parti tas.
Voilà. Voilà.
Macky Sall man la waroon a jox li nga xam ne mooy parce que li ma ànd ak moom xeex, nekk au front, jàmmaarloo ak ki nga xamante ni ñëpp ko ragal, Ousmane Sonko. Man tout le monde dañ ko ragal.
Dëgg la.
Man rek maa doon ñëw def ay point de presse, lu ne ma dugg ca di xuus booy taal sama kër, lekk samay ginaar, laal jus, laal caakri, ngalax, lépp la nga xam ne ma tegoon naa ko ci kër booy ne ko foofu melesti ko, lekk ko.
Loolu moom am na.
Nga xam ni kon man dama jaayante joxe sama bakkan.
Dëgg la, loolu am na.
Bu may dox ci mbedd mi booy naan ma Sonko du sa morom, Sonko du sa morom, méga jóg bàyyi Sonko di ma yuuxoo, loolu yëpp ma koy sibiir.
Di la yuuxoo. Dëgg la.
Kon dama ne man maa mérité place su benn.
Très bien, loolu lu leer na.
Comme que ma génne na ma ci nag, Yàlla na tas lu ñuy yootu, Yàlla buñ ko jot, Yàlla na Yàlla toroxal boobu parti, Yàlla na Yàlla sànk parti boobu, Yàlla na fi jaaree naax saay ba kenn dootu ko dégg ba mu mel ni PAI.
Wax na dëgg yàgg.
PA yi waaw, PA
Da
Ah, maa ngi ñaanal
yi.
ca banlieue wala?
PAI ba pare ma PAI.
Voilà. Léegi nag, Maître El Hadji Diouf, nan nga gisee ki nga xam ne rek moom moo di président Macky Sall mi nga xam dafa jël soldat yi yóbbu leen Niger en tant que avocat?
Alors stratégie la, stratégie xam Macky, stratégie politique nante
Stratégie comme naka? Waaw.
Man am naa question de.
Waaw, ñëwal bu la neexee.
stratégie la, pexe la.
Waa ñëwal, pexe la.
Parce que fi toll nii tey buñ naan coow li nga naan coow lee coow lee, léegi yow dafa mel ni sa dëkk newut ci coow.
Waaw.
Yàlla stratégie la, pexe la.
Stratégie la, jërëjëf.
Parce que bu naan coow lee coow lee coow, ah bu ko defee coow li ndax nante la
Pour camoufler coow li am Sénégal, camoufler li nekk Sénégal, nante la.
lay laaja.
Man kay sa doom laa lay laaj. Aji ma ngi ci Angleterre wala fii?
Ah, moom nee na mi ngi fi.
Génn na wax, nee na mi ngi fi. Moom nee na mi ngi fi.
Waaw, mais lu waral ñoom ma jàmbal bindoon mais Angleterre, yow loo gisee loolu?
Sama Madiambal li muy jàmb yëpp mënuma koo nett.
Léegi
Koo xam day xëy di jàmb, man nga bëgg maa naa ma jàmb ji waa ji loo ci jàmb jàmbee sama yoon newut ci jàmb ma jàmbal.
Mën naa ko laaj.
Waaw, laaj ko.
Waaw, masha Allah.
Maître, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Yow de benn kii laa respecté sax ndax rubrique am la, sinon du ma la laaj ndax da nga ne woon dootoo ñëw Walfadjri.
Waaw, kooku sa business. Waaw, maa ko wax.
Da nga ne woon dootoo ñëw Walfadjri.
Ah, loolu la waaw.
Waaw, maa tey
Waaw, da nga ne woon dootu ñëw Walfadjri.
Solution la jox, solution la jox.
Fii solution la, fii Solution TV la.
solution la.
Waaw, d'accord, mais Walfadjri fii lay daw ci Walfadjri, ñu ngi Walfadjri.
Waaw.
Waaw, studio bi mooy studio Alaaji Si Lamine Niass ci solution, mais ñu ngi Walfadjri.
Après gënoo ma koo xam.
Léegi mbaa yëg nga ni réew mi kenn gëmu la?
Eh.
Ah, neel gëmoo ma.
Waaw. Yow.
Yow yaay réew.
Yow.
Yow yaay réew.
Waa diglu, dama lay wax rek fi ma ko teg.
Waaye yaay wax.
Yow ñaata at yaa ngi nekk ci pouvoir bi? Nga ñëw ba ci dernier virage nga bëgg a gëmloo Sénégalais yi APR baaxul, te nga nekk ci ñaata at?
Waaw. Non, man dëgg laa ko doon wax de.
Bennoo.
Macky dama ko mos wax dëgg.
Dëgg foo ma sa wax dëgg?
Macky Dëgg rek laa ko wax.
Génne ko fi. Yor nga ci benn dëgg boo wax ma sa wax président, génne ko fi.
Baar ma kay.
Génne ko yow.
Yaa naa ko wax dëgg, wax naa ko Macky sa xarit laa, waaye dama lay wax dëgg, troisième mandat doo ko def, maa tax defu ko.
Ah.
Troisième mandat bu fekkee demee am, man maa tax. Nee naa yëpp caaxaan yooyu doo ñeme woo ko, man maay taxaw ak Macky Sall wax ko dëgg.
Léegi yow yow yaa ngi
Amul keneen kuy taxaw.
Da ngaa kat dina la jox réew mi, yow nga Li tax ma naan ko hélico nga jël.
yow yaa ngi continuer di Waaw.
Moom déggoo ko li mu waxoon. Nee na li xewoon na université bi doon moom hélico lay jël roosi leen ay bomb.
Ah, bombardé.
Bombardé leen. Ki yow dina la jox réew mi.
Bombe atomique laa leen dóor.
Yow kenn dina la jox réew mi. Yow réew mi ñu fi
Ma ne bombe atomique laa leen dóor parce que kuy lakk Droit fi ma génnee.
réew mi kenn du la ko jox.
Jàng droit.
Maître El Hadji
Yow amoo xam-xam, amoo xorom.
Am
Amoo xam-xam, amoo xorom.
Ki ma ñëw Yàlla amoo xorom.
Amoo xam-xam, amoo xorom.
Yow tamit kii rek yow nga ni ko.
Amoo xorom.
Non.
Yaa ngi ree, amoo xorom.
Léegi Atepa Léegi nu mu Mais plainte Atepa ak Atepa ak Adji Sarr nu mu mujjee?
Mu ne ma amoo xorom. Waaye kii mooy ñeme Yàlla. Naqari. Amoo xorom.
Amul xam-xam.
Yow man am naa xorom, amoo xorom.
Am nga xorom moom yow, waaye déggal.
Yaa.
Yaa.
Bu ree.
Lii ak waye di la.
Bu ree eh.
Di waye di.
Lii ak waye Lii ak waye di la.
Ku waye di.
Sama xorom.
Bon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaay oo sama nday mu naa ma xorom, ama xorom.
Yow ku lay jox réew?
Ko ma jox rek.
Yow kii bu dee def campagne noo ko doon defee? Mais campagne
Yow sa parti sa parti bi ñaata membre la am?
Sama parti Membre mënu ma ko wàññi.
Cheikh Fall. Cheikh Fall ci la bokk sa rakk ji.
Wax ci kenn koo xam ci réew mi, na la ci wax kenn koo xam ci réew mi.
Cheikh Fall wax naa Cheikh.
Cheikh Fall rakk ji.
Rakam la.
Ah mais Cheikh, macha Allah. Waaw, Cheikh ba
Cheikh Fall. Kese.
Ak Daouda Diop.
Daouda Diop.
Alassane Touré.
Ak kat?
Ndongali. Fatou Fall. Aïda Diop.
Yow yaa bon.
Wóor Yàlla boo créé.
Mais président, est-ce que du Moustapha Niasse moo la xeex? Xam na jubóo woo leen ba ngi nekk assemblée.
Voilà, ah mais da ngay wax rek yow tamit nag.